Am solo actuellement nii ñu ngi préparé.
Coowal gaz bi bëri na lool sax, ndax gaz boobu noonu xamaguñu kañ lañ koy am. Ndax kon maanaam daal ñun mun nañoo gën a yokk suñu boolu muñukaay, jàpp ne courant bi jëmagul ci yoonu wàññi, ndax gaz bi moom du léegi, du loo xamante ne suba lañ koy am wala gannaaw suba.
Bu fekkee ni wàññi bi lalu ci gaz bi la ñuy wax, ca période boobu rek lañ ko mën a lal. Mais ñi nekk ci secteur bi, muy ñun di état bi, suba suñu xëyee ñu ngi liggéey di xool, di xayma, di xool nu ñu mën a wàññee charge yi nga xam ni moom moo tegu ci production énergie bi. Charge yooyu bu wàññi woon ba état bi teg ci loxoom, dina wàññi courant bi, indépendamment gaz bi ñëw wala mu bañ a ñëw. Bu gaz bi ñëwee it, il n'est pas dit que dañuy am prix bi wàññeeku rek bàyyi ko foofu. Travail entreprise boo koy gérer, da nga war a maîtriser charge yi, quel que soit le coût. Tey bu ñu demoon ba leen di jaay kilowatt heure 2 francs, du tax ñu wàññi effort bi ñuy def pour yàqanal, def gestion bu saine boo xam ni la cay génne, yàq du ci am, gabegie du ci am, dara du ci am. Loolu c'est le rôle de tout un gestionnaire ci domaine boo mënti dugg. Muy seen domaine, muy suñu domaine.
D'accord, mi ngoog. Je pense que li jëm ci wàllum yokkuteef courant bi, andi nañ ci ay leeral, rawatina ay gindi jagleel ko ñi nga xamante ne ñooy woy jëfandikoo yi. Wax naa ko nag ci njëlbeenu waxtaan bi, mun nañoo xuus ba ca Bargny. Foofee am na centrale boo xamante ne ñi ngi ko fa doon xaar, di centrale charbon. Léegi tey ñu ne dañ koy soppani centrale gaz, ndax ñi ngi am jottu gaz bi ñuy waxtaanee ci réew mi. Ñu dalal leen fii nag, ñoom ñu ne duñu bañ këriñ di nangu gaz. Yéen waa Senelec, lan mooy seen tontu ci loolu?
Waaw, dafa am, da nga may sooda ma leeral mbirum centrale boobu. Centrale Bargny du moomeelu Senelec, mais Senelec moo tax mu samp fi. Ay promoteur privé ñoom ñoo ñëw gis Senelec ni bu ñu sampee centrale togg courant, dana leen ko jaay. Ñu waxtaan ba d'accord ci prix, ñu soog a samp seen courant.
Lu ëpp 1000 jigéen ñooy liggéey fii.
Mais ni ma koy waxee, Senelec
transformation jën Xelcom bu Bargny.
C'est une entreprise responsable et citoyenne.
Ci ginnaaw centrale à charbon.
Suñu responsabilité fu mu dugg lu toll ne tarfatal ay ni dañ koy assumer ba mu mat sëkk.
Sukkandikoo ci média yu bëri, président Macky
Taxawaay bi ñu amoon nag ci projet boobu mooy non seulement suñu réew la am, mais nous sommes une entreprise citoyenne. Bépp tëralin wala charte bu état bi teg ci lu jëm ci installer centrale bu mel noonu, ñun taxaw nañu fexe ba loolu yëpp mat. Études yi ñu waroon def ak validation yi ñu waroon def ak yëpp, Senelec accompagné na promoteur bi ak état bi. Lépp lu mu ci war a def, def na ko. Waaye contestation yi, effectivement, ga charbon foo ko déggee dafay tiital nit ñi. Ba tax na ñaare loolu ñu naan émission des gaz à effet de serre, suñ koy defar ci benn machine, am na solution boo xam ci technologie bi lay jóge. Ndax maa ngi fàttaliku cheminée ba bañ ko waree samp, war a xayma hauteur am, dañ ko calculer ba nga xam ni lay génn ci cheminée ba dina sori lool, waaye mën a sànni fu sori sori foo xam ne impact du laal doomu aadama yi nga xam ñoom ñoo nekk ci suuf si. Loolu yëpp ay surcoût la yoo xam ne supporté na ko. Mu nekk mise en conformité yoo xam ne pas de mais bañ jugee foofu, contestation yi ngay wax ak bi ngoon na tàgg, mais dañ ko maa ngi fàttali ko am na réunion boo xam ni ñoo ngi ko dem def ko ak ñi, bu fekkee ñi ngi may déglu dinañ xam ne wax dëgg la, ñi ngi ko def ci femmes yooyu ñu tuddee suñu jigéen ñu am jom yooyu ñu tuddee les femmes de Xelkom.
Ñu nekk foofu di soppan ñi.
Waaw, les femmes de Xelkom lañ tuddee seen bopp. Dañu ànd ak suñu directeur général dem fa pour déglu leen, ñu wax ñu li ñu ragal ci projet bi. Te la ñu fa yóbboon mooy dalal seen xel ak lu leen mën a jàppale, lu leen mën a assister si doole bi ñu Yàlla may, ñu assister leen si, ndax suñu jigéen la ñu, suñu yaay la. Maa ngi fàttaliku ba ñu demee seen siwo yooyu ñu toog nekk suñu directeur général ba ñoom pour na waxtaan ñoom. Ba ñu waxtaan ak ñoom, ci la ñu comprendre ni conditions yi ñuy exploiter seen kii te muy nekk liggéey bu am solo dafa metti, ndax sëgg di liggéey mag mënu ko. Su ñu ni ah, ñun leen est-ce que bu ñu moderniser woon seen kii bu baax, ñu ne ah, ñu bëgg nañu fi ñu toogoon ñun Nga xam ni fa la ñuy, mooy seen aire de repos, fa la ñuy serloo. Benn mbaar la woon nii, ñu leen ah fii tamit bu ñu ko amélioré, ndax ki ñu ni bëgg nañu. Guddi gi heure bi seen i torche la ñu yore.
Di niit.
Di liggéey, di niit ak di xool fu ñu jaar. Ah, comme ñun Yàlla may nañu courant, ñun ni lañ fi indil courant te def nañ ko. Mais li waral démarche boobu yëpp mooy à un moment donné muy mairie bu Bargny, muy Senelec, muy promoteur bi, ku ci nekk wax dëgg Yàlla am nga attitude bu responsable boo xam ni trouver benn solution de sorte de crise boo xam ni day jariñ ña fa nekk moo ñu yëkkati woon.
Bu Bargny.
Ci noonu la ñu signé en courant 2017 benn protocole tripartite, ñun ñetti ñooñu ñu engagé wu ni femmes yi, suñu jigéen ñooñu fi ñuy liggéeyee, dinañ ko améliorer bu baax a baax a baax a baax. Beneen bi mooy.
Balaa ngay gën a xuus foofu it ca Bargny, nee nañ am ngeen koppar bu ngeen fa jugal, bu ngeen fa dugal bu tolloog 1 milliard. Démb ci biir waxtaan bi ñu ngi koy biral, nee nañ saisir nañ sax waa OFNAC parce que gisuñu 1 milliard yi, te 1 milliard yooyu fi nga xamante ne fa la centrale bi nekk jamono ji, mooy ña fa dëkkoon, ñi moomoon suuf yi, ñoom ñoo ko waroon moom. Gisuñu xaalis bi, ñu dem ci OFNAC, mais ba tey mbir yi mi ngi traîner. Ani 1 milliard yi, yéen waa Senelec, comme yéen a ko fa dugal?
Fa laa jëm si.